مفاتيح البسر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم سنة.
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم السنة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Dellusiwaat nañ ci sunu téere bi di fàttaliwaat waxi yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, téere bi di Riyaadu Saalihiin. Tey ñu war a tàmbalee ci buntub ñeewante jirim yi ak doom yu jigéen yi ak ñi nga xam ne itam Yàlla dafa def ñu néew doole, ak ñi nga xam ne itam ay miskin lañ, ak koo xam ne sax xëy na dafa am lu ko naqari te mënu koo faj. Nga xam ne danga war a rafetal di jëm ci ñoom ak di leen ñeewante ak di wàccee sa bopp ngir ñoom, bañ a wane ak féete kaw goo leen féete kaw. Sunu boroom subhaanahu wa taala day wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko na nga sippi sag wàll jëm ci jullit ñi, bañ a rëy rëy lu seen kaw, bañ leen a wan genn féete kaw goo leen féete kaw. Wax fit janaaxaka lil muminin. Ba tey itam yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam sunu boroom digal ko muy muñ di ànd ak ñi nga xam ne xëy na gëm nañ Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala gëm gu wér, waaye xëy na amuñu am amu àdduna, dañoo néew doole, teyit seenu xet itam neexul. Mu leen di bañ a wan gannaaw ngir rek taarub àdduna wala ngir jëflanteeg ñooñi nga xam ne dañoo am daraja. Wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashiyi yuriduuna wajha wala taadu aynaaka anhum turidu zinata alxayaati dunya. Ba tey borom bi subhaanahu wa taala wax itam ne ab jirim de bul ko not, fa amal yatiima fala taqhar. Bul not ab jirim mooy bul gis ne moom ab jirim la, néew na doole rek ba tax nga di ko noggatu ci alalam, ci am amam, di ca def loo wërta def, wala rawatina sax nga koy jël ci loo xam ne du ak du coobareem. Mu ne itam aji laaj ji itam bul ko gëdd, wa amma saa'ila fala tanhar. Ki nga xam ne dafay ñëw di la laaj di yalwaan si, boo amul loo ko sarax, nee na nanga ko delloo delloo bu rafet rek, waaye bul ko jéem a gëdd mukk, bul ko gëdd mukk, fexeel rek delloo ko delloo bu rafet, delloo ko delloo bu rafet, ne ko sarax ba jàll na wala xeeti wax yu mel noonu, waaye bul ko gëdd. Ba tey yonent bi, ba tey sunu borom subhaanahu wa taala di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waa ji nga xam ne dafa weddi bis penc, weddi bisub fay ba, nee na kooku mooy ki nga xam ne daal du yërëm mukk ab jirim, nga xam ne da koy bëmax sax ako wan gannaaw, tey du ñaaxe mukk, du soññee daal ci dimbali ab miskin. Kooku daal ñiy def loolu daal nee na xam nañ ñooñu mooy ñi nga xam ne daal dañoo weddi bis penc, weddi itam ne ëllëg dina ñëw ñu fay leen seeni jëf. Jëlee nañ ci abi wala boog jëlee nañ ci Saad ibn Abi Waqaas radiyallahu taala anhu, mu ne mas nañoo toog ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, fekk boobu juróom benn nit lañ woon. Nee na am ay mushrikoona yu ñëw, maanaam yëfër yi, sangi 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 Màkke yi, booba gëmuñu woon Yàlla, ñu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ak moom. Nee na fekk booba am na juróom benn ñu fa nekk, Saad ibn Waqaas mi ca la bokk. Nee na moom la ak ku ñuy wax Abdullah ibn Mas'ud ak benn waay bu bokk ci Hudayl ak Bilal ak ñeneen ñaari ñoo xam ne tuddul seen tur. Mu ne ñooñu dañoo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy musrikoona yooyu, ne ko dàqal ñii, ndax ñii kat duñ suñuy nawle, boo bëggee suñu waxtaan ak yow neex danga leen di dàq ñu mën a waxtaan ak yow. Mel ne loolu sunu boroom subhaanahu wa taala da koo def ci xol yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg a def loola. Waaye bi xelam nekkee ci loolu ngir wax leen mu may, ngir wax ñooñu may leen ngir mu mën a wax ak ñii, ci la sunu boroom subhaanahu wa taala wàccee aaya ca sensé ne ko wala tatrudi alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashiyi yuriduna wajha. Bul dàq mukk ñi nga xam ne Saa su nekk ñi ngi jaamu Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, te dara taxul lu dul sàkku jëmmam ji rek. Ñooñu daal bu leen dàq mukk ngir ñii. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di cay génnaat ba set wecc. Kon gis nga ni sunu borom subhaanahu wa taala fonkee ñooñu nga xam ne dañoo gëm Yàlla gëm gu wér, ba noppi nag doon ñu xaw a doye di lool, maanaam doon ñu néew am amum àdduna. Ba tey jële nañ ci Abi Hubayra radiyallahu taala anhu, mu ne moom sax bokkoon na ci ahlu bay'atu ridwaan, mooy ñi nga xam ne ñoo jaayante woon ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ba sunu borom subhanahu wa taala di wax ne gërëm na leen ci alquran, laqad radiyallahu anil muminin is yubayi'unaka tahta shajar. Abi Hubayra mii ci la bokkoon, ñu koy wax Haiz ibn Amr. Nee na dafa am bis Abu Sufyaan ñëw ci benn kuréel, maanaam fekk mbooloo mu taxaw, mu Abu Sufyaan ñëw fa. Fekk booba nee na Salmaan ma nga fa woon ak ku ñuy wax Suhayb ak Bilal. Nee na biñ ko gisee ñoom ñu daal di wax ne daan ne jeesi Yàlla yi de matalewul lam waroon a matale ci noonu bi Yàlla bi. Bi mu waxee loolu fekk boobu Abu Bakar ma nga fa, daan ne leen waaye yéen ndax da ngeen di wax lii ci koo xam ne mag la ba noppi bokk itam ci sangi Xuraysh yi, ci kilifay Xuraysh yi, ngeen di wax lii ci moom. Daal di ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom Abu Bakar nettali ko mbir mi ni mu demee. Bi mu waxee loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow Abu Bakar ba merloo woo leen, ndax da nga leen a merloo? Daan ne ko maa ngi wax, maa ngi lay waatal ne bis boo leen merloo xamal ne Yàlla sunu borom subhanahu wa taala merloo nga ko. La in kunta aghdabtahum laqad aghdabta rabbak, bu leen fekkente ne merloo nga leen daal jàppal ne merloo nga sa borom. Bi ma waxee loolu Abu Bakar daal di daw demaat ci ñoom ne leen yéen samay mbokk ndax dama leen a merloo? Ñu ne ko déedéet, merloo wooñu de, Yàlla nañu Yàlla jéggal te jéggal la yow tamit, Yàlla nañu Yàlla jéggal te jéggal la yow tamit. Kon gis nga ñooñu niñ amee doole fa sunu borom subhanahu wa taala, nga xam ne buñ meree sax sunu borom subhanahu wa taala mën naa mer ngir ñoom. Kon di wattandiku ñu mel noonu ak di leen dimbali saa su nekk am na solo lool. Ba tey jële nañ ci Sahl ibn Saad radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ki nga xam ne dafay yar ab jirim, man ak moom ëllëg buñ demee àjjana dañuy taqoo ba mel ne sama ñaari baaraam yi, te mooy baaraamu sànnikaay bi ak baaraamu déy bi, baaraamu kii, baaraamu sànnikaay bi ak baaraamu digg bi, noonu ñu taqaloo, noonu ñu jege. Nee na man ak ki nga xam ne dafay yar jirim di ko toppatoo noonu la ñuy mel bu ëllëgee ci àjjana. Ba tey jëlee nañ ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu mu ne ki nga xam ne dafay yar ab jirim, moo xam jirim bi mbokkam la wala du mbokkam. Mbokkam la mooy dafa bokk ak yaayam wala dafa bokk ak baayam mu faatu bàyyeeku ko, wala sax ab jàmbur la nga xam ne yaayam dafa baayam dafa faatu ñu jël ko indil ko ko te moom ab jàmbur la ci moom. Waaye nee na teewul mu toppatoo ko, rafetal ci moom rafet gu mat sëkk, rafetal gu mat sëkk. Nee na kooku moom it bu ëllëgee yomal xiyaam man ak moom ñooy bokk nekk biir àjjana, jege ba mel ne ñaari baaraam yi ma waxoon léegi, te mooy baaraamu sànnikaay bi ak baaraamu digg bi, te mooy baaraam bi gën a njool rek ci baaraam yi. Hadis boobu Muslim moo ko nettali. Ba tey jële nañ ci Abi Hurayra moomu radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na miskin de doonul ki nga xam ne mooy ñëw di dikkal nit ñi ñu di ko jox benn, mu leen di laaj ñu di ko jox benn tàndarma ki ñaari tàndarma, wala di ko jox ay cibb ki ñaari cibb. Kooku miskin la. Waaye nee na dëgg dëgg miskin nag mooy ki nga xam ne dafa fegu, maanaam dafa ñàkk nag ba noppi, waaye nag du laaj, du laaj, dafa ñàkk ba noppi du laaj. Am na ci beneen riwaaya sax bu ñëw ci saxiixul Buxaari ak saxiixul Muslim, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne miskin dëgg-dëgg nekkul ki nga xam ne day wër ci nit ñi di laaj ñu di ko jox, waaye miskin dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne amul dara, amul lu ko doy, te it mbiri boppam sax jaaxal na ko ak mbiri njabootam, waaye nag du tax mukk muy dikkal kenn di ko sonal ci ab laaj. Nee na ñu mel noonu dañoo naqaree xam, waaye nee na yow saa su nekk li la war rek mooy di fexe xàmmiku ñu mel noonu ngir nga mën a jëfal Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, sàkku ngërëmal Yàlla sunu borom subhanahu wa taala ci ñu mel noonu. Kon kenn ku nekk war nay jéem loolu, di xàmmiku ñu mel noonu nga xam ne dañoo ñàkk waaye dañoo doylu ba duñu ba rus nañoo tàllal seen loxo kenn, nga fexe leen a xàmmee di leen bett ak ay xéewal. Loolu dara gënu koo doon tiyaaba, dara gënu koo doon tiyaaba.
Ba tey ñu jëlee ci Abi Hurayra moomu mu nettaliwaat ne jëlee na ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ki nga xam ne day defal lu baax ki nga xam ne dafa ñàkk jëkkër ak ñi nga xam ne dañoo ñàkk, nee na kooku mi ngi mel ne kuy jihaad ci yoonu Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Fekk jigéen ju ñàkk jëkkër amul ku ko dimbali nga di ko dimbali, ak fekk koo xam ne dafa ñàkk nga di ko dimbali, nee na yàkk kiy jihaad ci yoonu Yàlla yéen a yam. Daf caa teg sax moom Abu Hurayra ne bu fàttewul sax dafa mel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf caa tegoon ne moo ki nga xam ne itam ñooy fanaanee julli guddi ñooyam, ak ki nga xam ne itam day woor bëccëgam yépp ñooyam. Hadis boobu muttafaqun alayhi la. Kon dimbali ñooñu itam gis nga nim amee doole, nim baree njariñ itam fa Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Ba tey jëlee nañ ci Abu Hurayra moomu radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ñam yi ci yées, yi yées ci ñam yi mooy ñam woo xam ne dañuy woo ñu riis ñi di leen ko berndeel, di dàq ñi nga xam ne dañ caa loru. Te fekk maanaam ñam boobu, maanaam ñamu céet yi sax la wax, ñam yi yées ci ñami céet yi mooy ñamu céet woo xam ne dañuy woo borom tedd nga yi, borom barke yi di leen berndeel. Su ko defee ña nga xam ne nag dañ caa loru bu ñëwee di yalwaan su ñu leen di dàq, ñu leen di dàq, wala bu ñu leen dàqul itam aw des lañ leen di jox, wala sax ñu di ko jox ñoo xam ne wóor na leen ne ñoom ñam mu mel nii kat yomb na leen, luñ ci bëgg mën nañ ko am, ñu di leen ko jox di ko xañ ñi nga xam ne dañ cee loru, ñi nga xam ne dañ cee loru. Mu ne itam képp koo xam ne woo nañ ko ci ñamu céet te wuyu jiwul, na xam ne mooy na suñu borom subhanahu wa taala. Maanaam ba tey hadis boobu day leeral rek fonk gi nga xam ne moom lañ war a fonk ñi nga xam ne dañoo néew doole, rawatina ñu loru ci ñam woo xam ne ñam wu mucc ayib la. Nee na lu ci mel ne céet bu amee da ngay gis ne dañuy xool kilifa yi ak ñi nga xam ne ay borom barke lañ, jël la gën a baax di leen ko tegal, di leen ko jox, te fekk ñooñu kat ñam mu mel noonu ñoom gondiwu leen, ndax buñ ko bëggee am ko. Léegi nee na nag ñu bàyyi ñi nga xam ne nag ñoom dañ caa loru, nga xam ne ñam mu mel noonu buñ ko gisee bala ñu ko gisaatewaat kenn du xam kañ la, ñu leen koy xañ, wala buñ leen di jox aw des lañ leen di jox, wala duñ leen jox lu am solo. Nee na ñam mu mel noonu mooy ñam wi yées ci ñami céet yi. Kon képp koo xam ne am na céet nay moytandiku di gënale ña nga xam ne ñoo fa ñëw, yamaleel ñëpp rek, bañ a gënale kenn. Ba tey itam képp koo xam ne nee na woo nañ la ci céet itam na nga wuyu, lu sa daraja rëy rëy rëy, boo amul ngànt, bu nit ne laa dama am xew céet woo naa la ca, boo fekkente ne amoo ngànt da nga koo war a wuyu ji. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boo demul ca xew ma rek xamal ne mooy nga suñu borom subhanahu wa taala ak koo mën a doon. Ba tey jëlee nañ ci Anas Ibnu Malik radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne sàmm yaa ngi toppatoo, maanaam yaa ngi yar, yaa ngi sàmm ñaari xale yu jigéen yoo xam ne suñu borom moo la ko wërsëgale, nga di leen sàmm toppatoo leen ba ñu kàllafe, def ca ñoom la war ci ñoom lépp, nga toppatoo leen ba ñu nekk ay mag. Nee na kooku de man ak moom ëllëg yomal xiyaam ñooy bokk nekk biir àjjana, jege itam ba mel ne sama ñaari baaraam yii, te mooy yi ma waxoon léegi, baaraamu sànnikaay bi ak baaraamu diggutu bi, nga xam ne dañuy jege lool. Kon am ay doom yu jigéen am na njariñ lool, ndax bu njëkkoon dañ daan doom yu jigéen yi dañ leen daan sonal, daan leen suul, di leen rey te duñu maanaam daan leen suul te duñu faatu. Moom la alxuraan di wax sax wa isal mawudatu suilat bi ay danbin qutilat. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan xamle bu baax a baax njariñ li nekk ci yar doom yu jigéen ba ñu kàllafe, rawatina nga maye leen ñu dem sëy. Ba tey jëlee nañ ci Aïcha radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi wala boog mu ne dafa am bis am benn jigéen bu ñëw ànd ak ñaari doomam di ko yalwaan. Nee na fekk boobu moom yorul lu dul benn tàndarma. Nee na mu jël tàndarma boobu jox leen ko. Nee na ba mu leen ko joxee, ndaw sa daal di xar tàndarma bi ci digg bi jox ko ñaari doomam, nga xam ne moom lekkul. Nee na bi mu génnee nag yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam daal di ñëw, nee na ma daal di ko koy wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne ko ah, képp koo xam ne de suñu borom nattoo na ko doom yu jigéen mu rafetal ci ñoom, kooku de xamal ne rafetal googu mu rafetal ci ñoom mooy dox digganteem ak sawara. Xadis boobu muttafaqun alayhi la.
Ba tey sax ci Aïcha waxaan na itam beneen xadis bu xaw a nuroog boobu, mu ne dafa am benn miskin bu jigéen bu ko ñëwal, fekk boobu mi ngi ànd ak ñaari doomam yu jigéen. Bi ñu ñëwee nee na fekk moom mi ngi yor ñetti tàndarma, nee na mu jox leen ñetti tàndarma yépp. Nee na ba mu leen ko joxee, mu jox benn ba doom ja, joxaat keneen ki ci des, jël benn bi bëgg koo sex. Nee na ñaari doom yi kenn ku nekk tàllal loxoom, nga xam ne mujjul lekk, mu daal di xaraat booba jox séddale leen ko, nga xam ne moom mujjul lekk. Nee na loolu yéem ma lool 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 lool. Bi yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñëwee, ma wax ko ko ni nga xam ne moom la soxna si def. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ma kooku de suñu boroom waral na ci jëfam jooju tàbbal ko àjjana, wala sax mu ne sunu boroom subhanahu wa taala goreel na ko ci sawara ci jëfam jooju nga xam ne moom la jëf. Kon foofu da nga fi gis ñaar: soxla mbir, yittewoo mbir ba pare joxe ko ni mu amee daraja. Waaye da nga fi seetlu itam ne jamono ju njëkk ji itam de lu doyoon waar la lool, lu metti woon la lool, ndax gisoo Aïcha nee na yorul woon lu dul ñetti doomi tàndarma, te gis nga léegi suñu jamono ji xéewal yi ni mu bare. Hadis boobu Muslim moo ko nettali. Ba tey jële nañ ci Abi Shurayh Xuwaylid ibn Amr radiyallahu taala anhu, mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na: yow Yàlla, man de dinaa leeral àqi ñaari way doye di ñii, te mooy ab jirim ak jigéen, ab jirim ak jigéen. Ñii de maa ngi leeral seen àq ak seenu doye di, maanaam ngeen sàmm seen yi àq, bañ leen a wan genn jaay doole, rafetal jëm ci ñoom. Képp koo xam ne jaay nga leen doole wala nga nangu seen àq de, xamal ne sunu boroom subhanahu wa taala dina la mere lool, te it mën na la caa faye safaanub àjjana, mën na la caa faye safaanub àjjana. Kon jigéen dañ ko war a yërëm, ab jirim itam dañ ko war a yërëm. Ba tey jële nañ ci Mushab di doomi Saad ibn Abi Waqaas, mu ne baayam di Saad ibn Abi Waqaas dafa doonoon koo xam ne ku suñ boroom mayoon xéewal la. Xéewal googu nag nee na taxoon na mu jàppoon ne ñi nga xam ne agguñ ak tol meluñu ne moom moo leen féete kaw. Bi mu waxee loolu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ko nag ne ko xanaa xamu leen ne yéen de buñ leen seen boroom di leen dimbali, dimbali gi mu leen di dimbali ak wërsëg gi mu leen di wërsëgal, xanaa xamu leen ne waaye néew doole yee tax suñ boroom subhaanahu wa taala di leen dimbalee noonu. Su ko defee xaddis boobu nag dañuy wax ne xaddisun mursal la, mooy xaddis boo xam ne ki ko nettali jëlewu ko ci ab saxaaba ci nettali bu njëkk bi. Waaye nag am na beneen nettali boo xam ne nag nee nañ Mus'ab mi ci baayam la ko jëlee, muy Saad ibn Abi Waqaas, te Saad ibn Waqaas ab saxaaba la, ku ne xam na ko. Ba tey jële nañ ci Abi Darda Umayrin, mu ne dégg na yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam muy wax ne na ngeen ma dimbali ci way néew ñu doole, na ngeen sàkkoo def ci ñoom lu baax, di sàkkoo leen a yërëm ak di rafetal jëm ci ñoom. Ndax kat xam leen ne sunu boroom subhanahu wa taala wërsëg gi mu leen di wërsëgal ak dimbali gi mu leen di dimbali, li tax mu di ko def mooy ñi nga xam ne ñoo néew doole ci yéen, ñi nga xam ne ñoo néew doole ci yéen. Léeg-léeg jamono dana toll foo xam ne sunu boroom subhanahu wa taala bu dul woon ak bàyyi ma yi ak gàncax gi, nee na ab taw sax du ko wàccee. Ndax lan? Ndax doy waar goo xam ne nit ñi doy nañ ko waar ci xeetu ndëngte, ci xeetu mbonte yi nga xam ne moom la ñuy faral di def ci kaw suuf si. Nga xam ne bu dul woon ak bàyyi ma yi ak gàncax gi, kon ab taw sax du am, ndax jamono day toll ci ak mbon foo xam ne suñu boroom dana mere lool jaamam ñi. Waaye bàyyi ma yi ak ñi nga xam ne ñoo néew doole moo tax suñu boroom subhaanahu wa taala di wàccee ay xéewalam saa su nekk. Kon saa su nekk jaam bi war nay wattandiku bu baax a baax di rafetal di jëme ci ñooñi nga xam ne dañoo néew doole, waaye di rafetal itam di jëmale ci ab jirim, waaye di rafetal itam di jëmale ci xale yu jigéen yi, te mooy doom yu jigéen yi ak miskin yi ak ñi nga xam ne dañoo néew doole. Kon bunt boobu foofu la yam, di leen di jox dig daje ci beneen bunt bi ci topp, te mooy toppatoo jigéen ñi àq yi nga xam ne moom lañu war a moom moo war jigéen ñi. Su ko defee di leen di jox dig daje, jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.